Xam nga train bi arrivé à l'heure jërul waxtaanee. Train bi war a ñëw tardé, train boobu la ñu war a waxtaanee.
Journalisme. Yaa ngi fait du journalisme.
Ci yéen laa nekk, moo tax damay bëgg a ñor. Xam nga ku yéen ku yekk ak yéen bu yàggee mu xarañ. Voilà, Sidy Lamine Niass da daan wax mu ne géej gi am na ndox, neen du information. Géej gi amul ndox mooy information. Xaj bi matt na gan gi du information, gan gi matt na xaj bi mooy information. Parce que Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, rabat d'arrêt bi moo yeesalaat mbir yi, indiwaat ko ci nopp nit ñi wala ci bopp nit ñi. Mooy beneen slogan bu bees boo xam ne moom la Ousmane di indi. Ousmane, boo fàttali ko ba mu faloo ba tey, slogan la lay indil. Slogan yi li mu ci jublu mooy jafe-jafe askan wi, askan wi fàtte koo waxtaane, di waxtaane yu xurus yooyu. Sonkoy Jomaay ay at la nekk suñuy nopp, jub jubal jubbanti nekk suñuy nopp ay at, reddition des comptes nekk suñuy nopp ay at, sàcc si nekk suñuy nopp ay at, mu indi fii eurobond nekk suñuy nopp ay at, mu jógewaat fii indilaat la cotisation boobu nu mu ko tuddee diaspora bond, mu nekk suñuy nopp ay at, mu jógewaat fii indilaat la Jomaay ak Ousmane Sonko diggante bi neexut, mu nekk suñuy nopp ay weer, mu jógewaat fii indilaat la Mimi ak Abdourahmane Diouf jubut ay sàcc lañ, mu nekk suñuy nopp ay weer. Xool na xool nag amul dara lu mu indi, mu ne naa tëggaat ceeb bi di jële yu njëkk yi di indiwaat pour teg slogan, parce que ñoom nguuru slogan lañ, nguuru communiqué lañ. Sonko mënul fexe ba juge yi weddi seen bopp, nit du weddi boppam. Juge yi diggante Sonko ak Mame Mbaye Niang, Sonko xam nga moo indiwaat rabat d'arrêt bi, dafa wax ay avocat ne leen def leen dépôt pour ñu boole ko ci loi amnistie bi nga xam ne moom lañu voté woon 2021 jusqu'à 2023. Loi amnistie bi dañ doon dil ak Macky Sall, Macky Sall ëpp leen xel, dañ doon dil ak moom pour teg loi. Macky Sall bind ci loi bi lépp lu jëm ci wàllu politique 2021 jusqu'à 2023, wàllu politique dañ koy annuler, dañ koy effacer léppi politique. Waaye Mame Mbaye Niang yaa sàcc lu politique, tooñ Mame Mbaye Niang la. Ousmane foofu la juumee ci négociation bi, da ko waroon ne tooñ gi ma tooñ Mame Mbaye Niang nag, tooñ gi ma tooñ aje nañ ko ci dugal, mais da cee juum. Mame Mbaye Niang sàcc nga, da ngaa sàcc 29 milliards, damaa jëlle Mame Mbaye Niang, mais doomu Mame Mbaye Niang mënoon naa porter plainte Ousmane Sonko, jabaru Mame Mbaye Niang mënoon naa porter plainte Ousmane Sonko, rakku Mame Mbaye Niang mënoon naa porter plainte Ousmane Sonko, ndayu Mame Mbaye Niang ak baayu Mame Mbaye Niang mënoon nañoo porter plainte Ousmane Sonko, parce que tout simplement dafa tooñ seen doom, ñii mu tooñ seen jabar, ñi seen jëkkër, ñii mu tooñ seen papa, ñii mu tooñ seen nijaay. Kenn ku ci nekk mënoon nga sol sa daal dem porter ko plainte. Mame Mbaye Niang ndeyu bi liggéey dem porter ko plainte, fekkoon Ousmane Sonko mi ngi ko waxee woon ci live, toog këram naan café, naan Nescafé, yaramam tàng, ñu tegal ko butéelu ndoxam, mu taal kilimam, tegale ay tànkam, yëgul dara, ndax booba ab dépasse am mat na ba dépasse suba am mat. Mu ne Mame Mbaye Niang sàcc nga Prodac, nga sàcc 29 milliards. Prodac ab direction la boo xamante ne si ci biir ministère de la jeunesse, nit moo ko jiite, moo nekkoon directeur bi. Mame Mbaye Niang ci biir ministère bi ab coordonnateur la ci. Mame Mbaye na ko nag naka laa mën a def man ba sàcc 29 milliards Prodac te directeur bi nekk fi, kaay nga leeralal ma ko. Mu dem Kër Massar na kii baa ngi ci internet bi, preuve yaa ngi ci internet bi, preuve yu ñu lay laaj nga dem naan preuve yaa ngi ci internet bi. Mame Mbaye Niang, ay avocat yi Mame Mbaye Niang génnaat, fàtte xaju fi, génnaat ni ko preuve ci internet, preuve ci poche, preuve ci portable, preuve ci bureau, preuve ci néeg, preuve ci géttu xar, preuve ci kaw mbaar, loo ci man di am indil preuve lañ la laaj. Muy layaam layaami, ñu woo ko ñetti yoon na wut a dem tribunal àtte ni ko da ngay fay Mame Mbaye Niang 200 millions francs CFA ndàmpaay. Ginnaaw bu Mame Mbaye Niang doon laaj 1 milliard, ñu ne ko da ngay fay 200 millions francs CFA ndàmpaay ba pare am nga 6 mois source. Ousmane Sonko dem, ñoom ñu jot pouvoir bi, mu jàpp ne comme ñoom ñoo yor yëpp, bu defaatee beneen procédure yóbbul ko juge yi àtte woon démb na ko yow yaa tooñ, mën na am daañ ni ko tey yow yaa tooñ, yow lañ tooñ, parce que moo yor pouvoir. Mu defaat ko juge yi confirmé waat même le tribunal bu Ndakaaru àtte woon ni ko yaa tooñ Mame Mbaye Niang, da nga koy jox 200 millions, da ngay am 6 mois source file ak 2034 doo mën a bokk ci élection. Sonko nag, Ousmane mii di wax tey, Sonko la war a mere, Sonko làmmiñam la war a mere. Gis nga Ousmane mii la dal Sonko mën na koo dal. Ousmane li dal Sonko mën na koo dal. Sonko daa yoroon aw làmmiñam 4 ans, 5 ans, 6 ans ba 9 ans muy wax nanguut a noppi. Sonko ba mu demee, Ousmane ñëw. Ousmane fi ñu toll nii tijjeeti na rajo yi, dana waxati ba 2034 du bokk. Xam nga nee nañ ko 2034, dañoo jëmale 2029 ak 2027.
2034 Ousmane mën naa waxaat, làmmiñam mën na koo teree bokkaat. Ousmane dafa war a mere Sonko, Sonko mere aw làmmiñam, parce que li ko dal lépp làmmiñam la. Léegi nag dafa am benn sew-sew bu dox ci diggante bi, muy lan moo tax ñu ne Ousmane Sonko 2024 nekkul candidat, ñu génnee ko ci liste yi, 2024 législature bu nekk candidat. Loola li ci Conseil constitutionnel leeral, ku mu doyul dara du la day. Dañ ni daf ci am ñetti mbir yoo xamante ne si ci lay tënku pour nga mën a réclamer benn nit bi nga xam ni war nga ni war naa bokk te wërta bokk. Njëkk, da ngay bokk ci liste ba pare déposé ko ca waxtu wa nga xamante ne si moom la ñu joxee ndigal ni waxtu wi la ñuy déposé pour ki nga xam ni jàpp nga ni wërta bokk. Ñu ne Ousmane Sonko ki déposé woon liste yi jàpp ne wërta bokk, bokk ab candidat la, bokkoon na ci liste yi waaye dafa tardé. Même Barthélémy Dias, loolu nag forme la. Conseil constitutionnel wax ni ñoom bu ñu xoolee forme bi normalul, duñ dem ci fond bi. Fond bi dañ koy bàyyi ak ministre de la justice. Ministre de la justice bi yoroon fond bi moo jëlee Barthélémy Dias mairie bu Dakar, jëlee Barthélémy Dias Assemblée nationale, bàyyi Ousmane Sonko Assemblée nationale ak poste premier ministre am. Lu tax mooy Ousmane Sonko ñoom la faral. Pourtant Aïssata Tall Sall mi nekkoon avocat Barthélémy Dias génnoon na ñoom ñii mënoon nañ ko 2022, mais dañoo dawaloon compréhension parce que sénégalais yi ñoo faloon Barthélémy Dias, duñ ko fekkaat assemblée di ko fa jëli. Waaw, Ousmane Sonko moomu li valable woon ci moom tey jii ba tax ñu ni ko doo mën a bokk 2029, mais valable woon ci Khalifa Sall ginnaaw bu ñu ko àttee ci 1 milliard 800 mairie Dakar, mu toog nu bokkul. Valable ci Karim Wade, mu dem Duha toog xam ni justice réew moo àtte. Valable ci Barthélémy Dias mi ginnaaw bu Ndiaga Diouf demee ci maireem, ñu xeex bal dal ci kawam, mu ñàkk bakkanam, ñu xool ñaari pistolet ñu yoroon ni ko yoon ni ko ñaari fetal yi nga yoroon amu ci benn bal bu ci jógee bu rey Ndiaga Diouf, waaye li ñu lay toppee mooy Ndiaga Diouf jour bi ñu koy rey, responsabilité bi ci sa ndodd lay wékkun parce que yaa doon kilifa béréb ba, yaa nekkoon maire. Kon comme dañ koo rey, dañ lay àtte 6 mois kaso yooyu tëdd ba pare alamaan la 25 millions francs CFA. Waa kan mooy Ousmane Sonko bala ñee nangu moom mu dal ci kaw mu ne du ko nangu? Ousmane, li nga waxoon Mimi, dama ni Ousmane, li nga waxoon Mimi nañ lay wax 2027 2028 muñal doo bokk, parce que nag am na ci fooy toll alalu borom barke nga, da ngay gunge nit rek, bu faloo nga toppaat ci ginnaaw wut keneen koo gunge. Gunge woon nga waa Sàmm Sa Kàddu ba ñu faloo, nga gungewaat beneen coalition bi desaat ci diggante bi ba mu falu, nga gunge coalition Diomaye ba mu falu, gungewaat coalition Diomaye ba mu moom Assemblée nationale. Kii di ñëwaat, xoolal keneen koo gungewaat nga àndaat ak moom dem, parce que yow Yàlla da laa nattoo nga war a gunge nit, bu faloo nga taxawaat ci ginnaawam kon newaat di opposé. Natt boobu nga am.
Merci beaucoup. Alors Alassane, ñu desandi ci waxtaan bi la yoon nag dañuy ñëw ak sunu ministre de la communication Aliou Sall wi nga xamante ne dañoo annulé ñaari ay arrêté yu mu daal di génnee woon. Alors juste tey gis nañ.